Maa ngi leen di gërëm, di leen sant ci opportunité bii ngeen ma may di ma laaj lu ma xam ci réalisation yoo xam ne maire bi jot na ko fi def. Ma ciy sant Yàlla parce que man je vis à l'étranger, di ñëw ci sama dëkk nag, man ma je suis mieux placé. Chaque fois que su ma ñëwee, ce qui est réalisable, ce qui est palpable, ce qui est frappant, da nga koy teel a gis quoi. En terme de réalisation yi ma gis ci dëkk bi, à part éclairage public, amul leneen lu fi nekk loo xam ne nit mën na ci teg bëtam. À part éclairage bi, amul leneen loo xam ni doomu Ndar yi mën nañ ci teg seen bët ci ay réalisation. Beneen bi may jooytu di ko déplorer mooy yàqal gi ñuy yàqal doomu Ndar yi fii, surtout góorgóorlu yi. Doomu Ndar yi nekkoon Bango daal di góorgóorlu di rey seen bopp, ñi nekkoon étranger fab seen xaalis di ko indi di defar pour taaral seen dëkk. Mënoon nañ ko yóbbu feneen, mënoon nañ ko investir feneen, mais on a préféré ñëw investir comme tout un chacun, ndax kenn mënuñ génn ci dëkk bi. Mais malheureusement suñu effort yi fi defoon yëpp, à un moment donné Mansour Faye dafa taxaw suñu bâtiment yëpp yëpp, mu woo ay ndraanam ñu fab yëpp terrassé ko, wàcce ko à zéro. Qu'est-ce qui s'est passé après? On a constaté que suñu terrain yooyu yëpp, suñu terrain yooyu ñu suñu kër yooyu ñu yàqoon, defaraat seen terrain, lotissé ko, ñeneen ñoo ñëw, ñeneen ñoo xam ne amuñu fa woon sax benn pepp suuf, ñoo ñëw bénéficier wu de ces terrains, et ça, ça fait très très mal.
Bu fekkoon day dégg boog sama kàddu dina ak si moom, dinaa ko xamal ni que par exemple noonu xool marché Ndar, marché Ndar dafay génne xaalis. Marché Ndar xoolal bu tawee sunu yaay yi, sunu soxna yi, sunu sœurs yi, naka la ñuy kii. Xoolal marché Sor bi, mais pourquoi pas marché mën nu ko habilité ba nga xam te marché bi patrimoine la, marché Ndar patrimoine la. Damay joxe benn exemple, loolu mooy benn nan ko defaral. Beneen bi mooy stade Victor, du ma wax Babacar Seye, mais stade Victor xool nu meloon. Boo xool majorité Ndar 80% yëpp dañ d'accord à ce que ñu réhabiliter suñu stade bi. Waxuma nag amul beneen vision bi nga xamante ni moom moo gën suñu bos, mais ñun lu ñu bëgg, ñun lu ñu gëm mooy suñu stade bi loolu bëgg, bëgguñu ko tas, ku ñu ko tasal duñu ko defar leen. Loolu mooy benn. Beneen bi na gëstu waa Xaar Yàlla, parce que des informels comme ñun ñu dem dëbbal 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 am fa suñu ay aspak. Xam nga ñu ni da soi-disant ñi ñu dégg si wéyu béy ni dañuy jël affaire bi, dañuy jël terrain bi, waa des ko sonal nu, xaw ma ñan lañ koy jox. Mais ñun da ngay gis ki nga xam day jël sa brique am sa ñaari saaku ciment, nga ni naa taxaw sama fondation. Kër yi léegi dañu xat. Xam nga li ma wax, ñoo ngi daan suñu doole, bëgguñu sàcc, bëgguñu fenn. Boo amee sa as tuut ñu sonal la, boo kii ñun la des ko teg na si loxo. Mais ñun fan lañ koy jooyee? Dama bëgg Mansour mu xool les Sénégalais lambda, les Saint-Louisiens lambda la, mu gestu leen ñun informel.
Mansour Faye moom dëgg Yàlla li muy liggéey moom ñu ngi ko ci sant bu baax. Ndar moom defar na ko bu baax, ndax ñun suñu côté bee ñu dëkk lu mel ne bas Sénégal foofu moom dëgg Yàlla doon na tilim, waaye weer yi moom mi ngi koy bale, mi ngi koy def na si ay agent yëpp. Loolu daal ñaan noonu Yàlla bu élection bi jàllee tamit mu mën ko si defar ko, mu mën ko continuer. Si biir quartier gis nañ mi ngi liggéey bu baax a baax, waaye mu bañ ko yemale foofu, ndax pavage yi baax na lool ak bale bi set bi tamit baax na si trop, ndax Ndar moom bu amee pavage ak set bi ak ñuy bale rek, loolu moom wax dëgg Yàlla loolu rek lañ koy ñaan.
Ñi nga xam ne ay 450 mètres carrés lañ fa amoon, ñu jox leen ay 200 mètres carrés, jàpp leen ci lii, ça veut dire que jàpp leen ci lii. Maintenant ñu koy interpeller moom le maire de Saint-Louis, xamal ni que moomul dëkk bi, Yàlla moo ko fi teg, te ni mu ko fi tegee un jour dana ko fi jëlee. Fii kenn moomu fi kenn, Yàlla suñu borom mooy fale. Benn période la bu gàtt ci sa àddina, mu may la opportunité pour nga liggéeyal Yàlla, liggéeyal sa xeet. Mais malheureusement problème mu politique la, gars yi seen bopp lañ fi nekkal.
Ah, monsieur le maire bu ne def na bilan, def na bilan, mais man Daaru Géema dëkk am na benn boy bu mu lëkkalool bu naan Ousmane Diallo. Ousmane Diallo boobu nag moom lim nu woon moom aussi loolu laa gën a mën a sawar a wax daal. Moom nee na moom day jàppale monsieur le maire, te boy boobu ñun gis li muy def daal gis nañ suñu bopp, Ousmane Diallo, parce que ñoo ngi defal goudron ba trois goudron à face daal, su ma jaar sama buntu kër ak benn rue Ndiaye Diouf bi jëm ci Youssou Suuf bi.
Loolu moom gis naa ko te entamé nañ ko, ñu ngi jóge si kaw di ñëw te incha Allah am nañ si yaakaar dina sotti. Ñu noon Ndar ñun Mansour foofu ñuy xaar si moom mu defar Ndar ba mu ni booy. Ndar manqué na, Ndar manqué na ay kii. Ndar boo xoolee ba si biir léegi boo xoolee ba si biir école yi war na nga mun yokk, marché yi war na nga mun defaraat, salle de classe yi mooy au niveau de Darou. Boo xoolee benn école, benn primaire moo fa nekk. Boo xoolee ba si biir encore mine ak Darou ñoo ko bokk, te foofu léegi people bi dafa yokk. Bu dee bu ñu yokk mënoon yokk ba ñaar ak ay CM dina gën baax daal.
Instant yi moom jàngoro ji lenn rek la. Waaw, ñu bàyyi ndaw ñi ñu liggéey quoi. Instant yi moom loolu rek mooy suñu jàngoro fi mel nii. Waaw, parce que ñun instant yi xam nga ci réew mi lañ dëkk, doomu réew mi lañ, nekkuñu fi di sàcc, nekkuñu fi di fen, dañ fi nekk pour di job, xam nga, di dimbali suñuy waajur, xam nga. Waaw, kon pour man war nañ ñu mën a jàppale quoi, mais pas ay ne fii di ñu ramasse, xam nga, et cetera ak yeneen ak yeneen. Yooyu mooy loolu, yooyu mën na ñàkk quoi. Te fi mu ne instant duñ la bàyyi nga liggéey, te boo génnee pour dugg ci mbëkk mi ñu tànc la di la jàpp, xam nga, affaire yooyu noonu. Comme bëgg nañ comme ñu toog suñu réew mi liggéey, kon nañ ñu bàyyi ñu liggéey, mais moo gën ñu lay ramasse ak yooyu. Man instant yi may wax ak yow nii, man am naa ay bagages yoo xam ne dañ ko ramasse bu yàgg boobu ba léegi mënu ma si jot. Waaw, te xam nga loolu mooy loolu naay sut, te loolu moom mooy tax gars yi di mbëkk si leer yi rek di dem. Ah waaw, mbëkk mi mbëkk mi lañ nekk, buñ dikkee naan mbëkk mi mbëkk mi, mais buñ bëggee booy toog si réew mi nañ leen jox liggéey, xam nga, wala ñi nga xam ne joxuñu leen liggéey ñu ne si réew mi di góorgóorlu, ñu bàyyi leen ñu liggéey quoi. Waaw, loolu moom buñ ko defee moom xëy na affaire yi mën na changer quoi. Marchand ambulant yi fi nekk sonn nañ, waaw, sonn nañ trop. Waaw, gars yi dañ leen di ramasse, xam nga, di leen colomotif, xam nga, affaire yooyu noonu. Waaw, mooy loolu daal. Barke Serigne Saliou Mbacké dafa doy waar, barke Yàlla. Da ngay ñëw fii ñu jàpp sa bagage, xam nga, affaire yooyu bala nga see jot da ngay sonn, te xam nga loolu du yoon quoi.
Mansour Faye moom dara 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 ba dara booloo dara ba pare place Baye bii mu jël tëj ko lu toll 2 ans xaw ma un an, kenn mënu fa jaar. Ba pare ñu jël ko bëgg naan oto yi bu ñu wàcc nanu dévier dugg si biir ville bi, yoon yu gën a xat. Kooku loolu xel sax nangu ko, loolu ko gis sax xam ne jaaduwul. Oto yi fi ñu doon jaar, boo wàccee boobu fi nga war a jaar, fi mu war a jaar foofu la ko tubaab bi defoon. Loolu mooy normal, loolu mooy logique, xel sax loolu la jàpp. Mais léegi bëgg na naa ñi ni nanu wiiri bëgg dugg fi ñu dugal nit ñi si biir ville, foofu moo gën a xat ak fi mu nekkoon. Suñu stade bii nii bii bu ma ko laal, waxoon na ko bu mu ko laal te bu mu ko laal te bu xelam sax bu xelam sax laa la wax ne bëgg naa moom stade bi da nga ko defaraat. Fii mooy stade, fii lay nawetaan di neexee, fii la ñëpp di ñëwee di seetaanee. Fee ca àll bala fee ne xaw ma fële Médina Course dafa sore. Wax dëgg man ba mu demee fee barke alxuraan karim ba léegi seetaanu ma football fii nii nawetaan. Nawetaan boobu bu ñu dee nawetaan stade bii moo tax bii moo koy dundal, ñëpp di ñëw. Bu fekkee tali bi daf ko jege dafa xat, man na bàyyi bee di def bëccëg bii moom ba si guddi yëpp ñu koy def fii, fii moo gën a neex. Nga xam ne nit day doxal ba benn instant nga xaaral ma dugg parce que tey ay mas yu ne xam, waaye lakkal ñu, lëjal ñu daal, sonnal ñu. Ñun daal dara luy baax moom gisuñu ko si moom. Wax dëgg waa Ndar bu nu yeew woon nag mu da nga koy sanctionné teg ko nële indi keneen tegal ñu fi. Waaw, Mary Teuw Niane ngi fi, waaw, am na idée teg leen ko si bopp Ndar, xam nga mu téyel ñu affaire yi, Sénégal jëm kanam.